Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ñu nuyu leen ba noppi jaajëfal leen, mbokk internet yi safo di bàyyi xel Vision Média. Dañuy ñëw nag ci mbir bi nga xam ne mën nañ ko tuddee information exclusive ci ki nga xam ne moo di monsieur président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre bi di Diomaye ak parti bi di Diomaye président. Ginnaaw nag mu mel ni madame Aïda Mbodj, poste bi nga xam ne rek occupé woon na ko wala sax rôle bi nga xam ne doon na ko fa suyee, mu mel ni rek daal nañuy xamal que ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay jeexal ab mission moom madame Aïda Mbodj. Loole nag jur na coow lu bari bari jamono ji. Ñu bari nag ña ngay tudd ki nga xam ne moo di Mimi Touré, di wax ne rek moo koy daal di remplacer, waaye boobu information leeragul dëgg-dëgg. Waaye li ñu mën a jàpp rek te mu di information bi nga xam daal nay génn jamono ji, ñu koy daal di publier fu nekk, moo di rek son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay jeexal mission bi nga xam ne rek Aïda Mbodj doon na ko suyee ci coalition boobee di Diomaye président. Li nga xam ne nag moo jur coow li moo di rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ginnaaw tera meeting bi nga xam ne woote woon na ko foofee ca parking stade Léopold Sédar Senghor ba nekk ci diwaanu Ndakaaru. La nga xam ne doon na ko xamal population ba fa daje moo di rek madame Aïda Mbodj mooy sunu coordinatrice ci li nga xam ne rek moo di mouvement bu présidentiel bi le. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal na jur coow. Mu mel daal ñu bëree bëri rek la ñuy wax moo di kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li nga xam def na ko rek wuute na ak kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko foofee ca tera meeting boobee. Ndax kat moom la mu xamle woon moo di Aïda Mbodj moom dafay wéy rek di nekk ci ñun, maam daal moom rôle bi nga xam ne mi ngi koy joué ci fii parti ci coalition bi di Diomaye président daal moom mooy wéy rek di nekk li nga xam ne moo di sunu coordinatrice. Waaye nag ginnaaw loolu mu mel ni rek kon gis nañ li nga xam ne rek moo di lu yees peq ci mbir mi, ndax kat ki nga xam ne moo di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ne rek kon daal nay jël ab décision ginnaaw décision bi nga xam ne nag son excellence jël na ko ci madame Aïda Mbodj mi, daal di koy limogé, maanaam daal jeexal mission am. Ñu bëri bëri nag ñi ngi laaj ba xam kan lañ fay daal di remplacer, waaye loolee information la boo xam ne des koy topp. Ginnaaw loolu nag mu mel ni kon kii di Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal bile, daal nay woote ab réunion daar daar, maanaam daal réunion urgent ñeel coalition bi di Pastef, ginnaaw bi nga xam ne rek son excellence daal nay jël bile dogal ci madame Aïda Mbodj mi, daal di koy jële ca poste ba mu nekk ca coalition Diomaye président boobee. Mu mel ni kon rek Ousmane Sonko moom daal nay woote ab réunion daar daar. Loolu rek lañ ñu xamal lan moo tukkee ca boobee réunion, di ngeen ko am. Mu nekk nag daal loo xam ne jamono ji doy na waar. Mu mel ni kon li nga xam ne rek Ousmane Sonko doon na ko annoncé ca terra meeting boobee ak li nga xam ne ni ki tey jii nag son excellence def na ko ñeel madame Aïda Mbodj, mu mel ni rek kon ñaar yooyu daal mu mel ni am na différence bu sore sori. Loolee nag jaaxal na Sénégal yu bëree bëri. Waaye nag réunion bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko, lan moo tax mu woote ko? Waaye itam woo na nag ñi nga xam ne ñoo di parti bi di Pastef, ñu wéy rek di xaarandi lan rek mooy tukkee ci boobee réunion ak itam yenn kàddu rek la fa kii di premier ministre bu Sénégal bi le di Ousmane Sonko, waaye itam nekk njiital Pastef, lan la fay daal di yëkkati. Abonné leen, activé cloche yi, xaar nu ñu dikk ak yéen ci yooyu info. Jaa ngeen jëf.